Ngi ci sax, mën nañ ko wax parce que ñi doon def deuxième tour bi ñu ngi ci woon, mais BFEM bi itam tàmbali nañ ko. Xam nga, jàppoon nañu keroog benn xale bu góor bu solu woon doon paaseel examen bi copinam. Au nom de l'amour. Mais ñii tamit Tambacounda, mais ci BFEM bi la. Kii moom tantam la doon paaseel. Moom élève terminal la. Solu comme nee nañ tantam la, moom la doon jéem a paaseel examen bi. Ki ci des xaritam la ko doon paaseel. Ñoom ñaar ñëpp jàpp nañ leen, jamono ji ñu ngi ci garde à vue.
Alaaji Ibou Fall.
Ah déet, man dama ragal ne ñoom ñoo feeñ rek, waaye njëkkewuñ ko, ndaxte damay wax dañuy faral di foye fii ay këyit. Ñun fii nit day tukkee ay këyitu jàmbur. Xam nga état civil bi, ni mu mel ak ni ñu néewalee këyit. Xëy na ci suñu aada ak suñu cosaan. Comme mbind mi moom tubaab yee ko fi indi ak araab yi. Ñun dafa mel ni kàddu la ñu gën a jàpp ni bind ak ay këyit. Nit fii moom donc di def yu mel nii ci wàllu këyit, ragal naa ne ñii ñooy tàmbalee feeñ rek. Xëy na surveillance yeeg yooyu ñooy metti, mais ragal naa ne fraude yu mel nii du fi mbaj.
Du fi mbaj.
Waaw.
Ibou Fall wax na léegi lu am importance, ah. Muy li nga xamante ni peut-être suñu aada la, muy wax ak bind. Xam nga le contrat moral ñëpp dañ koy dégg. Xam nga ñun bi ñu commencé, Boubacar wax ci kayit, Kandji wax ci kayit, mu signé, ma signé. Loolu mën nañ ni yàggul. Et ba léegi sax am na ñoo xamante ni duñ koy def, et même bu fi yàggee ñu ci bëri ci askan bi doon ñu ko woon defee noonu. Bu njëkk Ibou Fall day wax jox ma, ma wax jox ko, ñu joxante loxo.
L'homme n'a que sa parole.
Exactement. L'homme jamono boobu noonu.
joxee sa
Non, boo joxee sa kàddu pare nga ci. Boobu même boo doon dee après.
Des hommes d'honneur.
Des hommes d'honneur.
Mais même kuréelu commerçant yu bëri, da ngay sàmm sa kàddu, suñ la xamalee ne sa kàddu moom julliwul, dootoo fa liggéey, parce que ñu ci bëri du ñu yor ay këyit. Ñoom dañuy sàmmante ngor. Waaw, dañuy jëflante. Suñu te lépp te soo sàmmul sa kàddu, ñëpp koy xamandoo.
Day siiw.
Ah, day siiw. Donc am na foo xam ne soo ca tolloo, sa kàddu su julliwul, moom xamal naa ne dootoo fa liggéey.
Dootoo bokk ci yëf yi.
Mukk.
Et gàcce boobu moo gënoon a rëy que passé ay at ci prison wala def leneen ak leneen.
Dootoo bokk.
Mu ngi noonu, dootoo bokk, dañ lay exclure.
Dootuñu jëflante ak yow.
complètement. Dootuñu jëflante ak yow. Tey da ngay mel ni feebar rek boo xam ne ñëpp lay daw. Koo jege mu daw, comme coronavirus bi, ñu takk masque yi ak dandante bi. Mais itam beneen mbir boo xamante ni peut-être mën nañ ci wax, xam nga souvent dañuy wax naan ñun fii nii peut-être on a la mémoire courte, maanaam du ñuy fàttali ko lu bëri. Pourtant mbiru Khadim Mboup, à moins que je me trompe, noonu la tudd, mooy ki ñu jàppoon Diourbel ci semaine bee passé la.
Lii waroon na leen yee.
Lii waroon na leen yee, xam ne jamono ji ñu toll nii ak mbir yi nu mu demee, yenn fraude yi vraiment nag. Vraiment Non, mënatul nekk.
Mënatul nekk.
Mais
nañ du film.
Man li may ragal mooy ni ñu néewalee këyit, noonu lañ jàppee ne diplôme xëy na këyit la rek, ndaxte su deen ki nga xam ne day ut diplôme gëm na ne day firndeel xam-xamam wala yooyu, du nangu sax keneen di ko defal. Dina fexe ba tool xam-xamam tolloog diplôme bi ñu koy jox.
Avoir le niveau.
Voilà, mais gannaaw ñoom dañu ne lii këyit rek la, nga xam ne am na leneen lu ñu fay daal. Maanaam tey dañuy ne ah man li ma nar mën naa ko ba pare. Comme nag dëkk bi dañ lay laaj ay këyit, bàyyi ma wutal leen këyit yi ñu may laaj.
Opportunité yi la ñuy gis après.
Voilà, mais du koo xam ne day wut xam-xam fees ci del ba nga xam ne këyit bi sax du firndeel li mu mën. Ñoom au contraire dañuy naan ah dëkk bi da ngay wane këyit, foo dugg ñu laaj la këyit, kon bàyyi ma wut këyit. Këyit bi nag ni nga koy amee du ndax da nga naw njàng mi, mais li lay dëkk bi di laaj, dañ lay ne yow soo yenn liggéey soo ko bëggee am, da ngay am lu mu bon bon DFM wala CEP.
Niveau bi.
Niveau bi. Noonu la ñuy gisee diplôme. Or ci dëkk yi nga xam ne loolu mooy seen cosaan ak seen aada, dañuy jàng, ñoom am këyit ak ñàkk am këyit dañuy fees dell ak xam-xam. Léegi nag këyit bi day firndeel li mu xam. Te léeg-léeg sax du firndeel lépp.
Du firndeel.
Waaye di nga xam ne kii fii la toll. Waaye ñun ñi li ci bëri sax soo seetloo dañ lay naan diw diplôme bi la am, waaye su waxee ak yow Rek nga ne wax ban école la duggoon.
Wala nga xool tuuti liñ ko dénk.
Waaw.
Ki nga xamante ni ñëw na présenter ay diplôme am, ñu jox ko benn poste de responsabilité. Nga xool ni muy doxalee, da nga ni ah mais kii, est-ce que diplôme bi muy wax moom la am? Bu ko amee, nan la ko amee?
Mango.
Et loolu c'est grave, parce que xam nga ni ñu koy defee ci kii yi, peut-être noonu lañ koy defee ci leneen. Ki nga xamante ni peut-être def na loolu ba jàll ko, ëllëg mën na nekk médecin. Xoolal kooku noonu tey bu demoon ba Xoolal bu demee tey ba ji nekk ak ci salle bi koo xamante ni peut-être vie am ginnaaw Yàlla ci moom la dépendre.
Fekk daa triché woon. Est-ce que
Amul niveau bi. Est-ce que kooku du criminel en puissance? Ak yeneen ak yeneen ñi nga xamante ni ñoom ñooy dikk présenter mbir yi, def naa jàng ba am lii ci finance, ñu dénk la koppar yi nga luubal ko.
Bare na ci. Bare na ci.
Def naa nangam ci beneen ak mi ne donc il faut ñu delloosiwaat xel yi. Xam ni diplôme bi li muy neex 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 neex, comme ni ko Ibou Fall waxee, am niveau bi tax nga mën ko jàll moom moo ko dàq. Même booy échoué, échoué ak niveau bi. Et bañ a am diplôme bi ci loo xamante ni du niveau bi.
Ñoom niveau bi sax dañ ko nawul. Ñoom bunte yi muy ubbi lañ ci gën a seet, après nag ñu def pexe. Waaw, danañu lijjanti daal ba dugg. Léegi nag.
Nañu lijjanti rek ba jàll.
Ba jàll, mu ngi noonu. Alors ci wàllu njàng ak njàngale la ñuy des ba tey, Ibou Fall ak prof bi nga xamante ni moom professeur mathématique la ak physique chimie ci benn complexe scolaire boo xamante ni ca Tëngéej la nekk. Moom dañ ko jàpp ndax ni dafa am ñaari élève am yoo xamante ni daf doon seq ak ñoom. Donc moom ci loolu lañ ko jàppee. Bi nga xamante ni takk der yi bi ñu koy jàpp sax dañ ko piégé, parce que kenn ci xale yi la ñuy jël téléphone am, envoyé ko message. Malheureusement pour lui, mu nangu ci message yooyu ba joxe rendez-vous, ñu fekk ko fi mu leen doon xaar, ne leen kirtim. Et itam am na leneen loo xamante ni doon na ci, mooy moom da leen doon defal ay cours de renforcement, maanaam ci loo xamante ni doon na leen fekk seen kër wala feneen, jàngal leen ngir ñu mën a yokk li nga xamante ni moo di seen niveau. Mais njàngale mi daa rax, te loolu itam mel na ni du lu bees.
Waaw, mais xam nga lu nekk ak jikkoom. Jàngalekat, xam nga xam-xam rek jàngalewul.
Xam-xam kese jàngalewul.
Déedéet, déedéet.
Nga am xam-xam bi mën nga am te doo am pédagogie.
mën nga fees dell ak xam-xam Doo am pédagogie ba pare say jikko day des. Jàngalekat dafay am melokaanu kilifa. Ndaxte da ngay yilif ay xale yoo xam ne rusee nañ la loo leen sant ñu def ko. Xam nga su dee yow sa dayoo yeggul foofu, doo mën a jàngale. Moo tax du ku ne la ñu war a mën bàyyi muy jàngale. Ñun nag li ñu dal ci njàng mi moo tax tey da ngay toog ñu naan élèves yaa ngi dóor professeur yeeg yooyu.
Loolu, est-ce que du looloo tax ñu doon wax jàngale vocation la?
Vocation la, parce que xam nga bu njëkk li jàngale doon firil, nit daawul taseeg maître am ci mbedd mi. Gis nga bésu.
Ni alkaati di toojee noonu lay toojee.
Da ngay ragal taseeg moom, parce que soo taseeg moom da lay leer ne lundi bi wala ëllëg sa yow ci tableau ba nga jëm.
Récitation.
Doo sa xel sax moo dul xalaat ngay taseeg ku lay jàngal ci mbedd mi. Waxuma la nag leneen. Mais xam nga dañu toll ay jamono yoo xam ne dañu naan waaw, il faut ñuy li ñu naan double flux, maanaam dajale xale yi, wut jàngalekat bu ne. Léegi nag ñi mënoon ak ñi matoon ak ñi mënul ak yëpp.
Ñi mënul. Ñëpp ci biir.
Waaw, da ngay am tuuti niveau rek ñu buux la ci.
C'est ça, hein.
Ba nga xam ne yar bi waroon ci jàngalekat bi, ñi ci bëre amuñ ko woon.
Mais xam nga jàngalekat dañ koy former.
Mais loolu laa
Dafa am école boo xam ni mooy former jàngalekat yi.
Balaa ñu lay former sax, bubs day fekk nga am melokaan bi.
Prédisposition yi.
Prédisposition. Ci la mooy tax sax nga ne man dama bëgg a jàngale. Mais xam nga toog rek ne waaw, dëkk bi moom lan laa fi mën a tekki?
Man fu mu nekk nii.
Ñu jékki-jékki rek ne ñu ña ngay recruter rek nga daw wuti ko. Loolu gëm naa ne indi na musiba ci biir école bi.
Problème.
Parce que ñi nga xam ne seen vocation la woon, soo gisee suñuy jàngale sax, ñoom dañ ciy def seen xaalis, dañ ciy sonn, dañ ciy yàq seen nelaw. Dañ jàngalekat dëgg soo moytul ay waa këram sax duñ ko gis. Parce que day mu ngi ci jàngale bi.
Mi ngi ci gëstu bi.
Mu ngi ci gëstu bi, mu ngi ci Ci lépp.
préparation bi.
Te du ut xaalis, du ut dara, du ci ut sax ngërëm.
Dafa am ay exigences.
Du wut xaalis. Du wut dara, du ci wut sax ngërëm.
Mukk.
Day jàngale rek. Parce que Loolu
Loolu tiitaram. Parce que loolu mooy kii.
Benn lenn dong la ciy wut, mooy tey ni ñuy toogee sa benn prof bu woote woon un jour ne: "Ah, Boubacar mii sama élève la woon."
Dëgg la.
Léegi macha Allah gis naa ko mu ngi ci lii. Jàngalekat noonu lañ ko mën a fayee.
Loolu rek la si wut.
Ngërëm sax du ko ci wut. Maanaam tiitaram mooy fexe na ba ñëpp tekki. Loolu sooy dugg ci njàngale te nekkul ci yow, soo moytul di nga def toj. Du ñëpp mën nga am xam-xam ak lépp, mais doo mën a jàngale parce que dafa am leneen lu ci lalu. Te gëm naa ne ñiy dugg ci njàngale bi lu bëri, parce que soo seetee ñiy kaas affaire école beeg lycée yeeg yooyu, jàngalekat yi, mais li ci bëri seen ay teraanga la ñuy kaas. Ni xale yi di jàngeek yooyu, mën nañu ne presque seen yoon nekku ci. Ñoom woy suñu salaire yi doyul, suñu fii jaar nañ fii, dugg nañ fële ak Voilà, yooyu la ñuy gën a dox.
Indemnité.
Ay man maay dem màkkare nag kii cotisation sama xaru tabaskeek. Léeg-léeg nga gis jàngalekat buy indi ay kii di jaay ci biir école bi. Yooyu yëpp daf ci rax. Am na loo xam ne jàngalekatu année 60 70 yi xalaatu ko sax, waxuma la sax xalaatu ko. Ñun ñooñu suñu gisoon nga bëgg xaalis sax dañ lay ragal. Asamala nag di koppartu.